Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Duma nangu kenn di def lenn lu yàq ressources naturelles yi ci réew mi. Président Macky Sall moo wax loolee. Wax ji mi ngi ci page 6 bu L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci am ndaje mu ñu doon amal démb ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, doon fa waxtaane lii di loi contenu local gestion ressources naturelles, fa la ko xamle. Direct Info dëggal xibaar bi ci xëtamu njëkk, dañu wax ne lu soxal mbirum pétrole be gaz bi ci réewum Sénégal, jiit réewum Sénégal di Macky Sall ma nga cee dalal xel ya. Nee na lu dul ak leeraange, maanaam transparence, soxlawu ko ci. Biral na feet yéene ju mu am ngir réew yi nga xamante ne ji pétrole dafa feeñ mu jural leen ay larange, Sénégal bañ a bokk ci réew yooyu. Kuréel gii di COS Petrogaz, journal bi ne ñu njiit réew mi Macky Sall nee na ubbil na ko ñi fare ci opposition bi ngir ku ci amee xalaat ñëw joxe ko. Soleil national joxata mu njëkk président national loraange yi nga xam ne pétrole jur na ko ci yenn réew yu bari yu mu feeñ. Njiit réew mi Macky Sall nee na loolee bëggul Sénégal bokk ci. Lu aju ci loi contenu local, président ne dinañu ko appliquer ci lu yàggatul dara. Anki dina kay nañu du loolee rek la Macky Sall wax démb ca ndajama. Jaare na ca waxaale ay dëggam. Wax na ba ne ak nite sax dafa maywul ñu yegg ci yenn yi, te pétrole dafa mel ne cinéma, léeg-léeg nga gis koo xam ne li muy dund amul fenn. Pétrole beeg coow li ci am, Macky Sall ne ñu ci la Sénégal dana ca taxaw taxawaay ba war sàmm ressources naturelles yi am ci réew mi, bañ a seetaan kenn di ko yàq ba di ko saax-saaxee. Ne pétrole feeñ na ci Sénégal rek du tax Sénégal mel ne ab àll. Ci Sud Quotidien mu nañu fa naataange la bëggal réewum Sénégal, waaye ci kaw jàmm aku kaaraange, naataange ci kaw dal. Ñu dale ci xët mu njëkku La Tribune, fekkaat ko fa ba tey moom jiit réew mi Macky Sall. Journal bi boole ceeg di ñu fàttali kàddu yi mu yëkkati démb ca centre conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio. Li La Tribune jàngat ci kàddu yi Macky Sall yi moo di assurance lay joxe. Libération moom le serment de Diamniadio la ko tuddee. ECO moom la ñu bëgg a tuddee monnaie unique bi ñu bëgg ci biir réewi CEDEAO yi. Le Quotidien dañu xamal ne xalaat boobee njiit réewum Sénégal di Macky Sall soowu ci moom, CFA bi moo ko gënal, waaye ci kaw ñu réformer ko, soppi ci lu bari. Dorog bu bari bi duwaanum Sénégal jàppoon ca porum Dakar, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ñi ñu ne dañoo fekk fa ñu denc dorog ba, ñu tibb ca, sàcc ca, bëggoon ko yóbbu, ñooñee teg nañu leen loxo ba tey jii ci la ñu leen di defeere parquet. L'Observateur nañu ñett lañu: benn waay bu sant Coor, ku sant Bari ak keneen ku sant Ba. Am na it juróom-ñaari expert yu Interpol yoo xam ne ñoo ngi Ndakaaru ngir war a enquête ba xam 1036 kilos cocaïne yi ñu jàpp ana fan la jóge ak it fan la jëmoon. Vox Populi nañu réewum Angola mi ñu naan watay Renault yu ñu fekk dorog bi ñoo ko moom, ñoom weddi nañu ko ba mu set wecc. Nee nañu seen yoon newul ci drogue bi. Libération xëy ñu baaxe ay xibaar ci jëkkër ak jabar, maanaam couple bi doon convoyé drogue bi. Ay doomi Allemagne lañu. Doomi Sénégal bii di Khalifa Ababacar Sall, Les Échos nee nañu jaabanteem ak jaabaytoom ca yoon ba léegi jeexagul. 11 fan ci weeru sulet gi ñu nekk war naa dem ca Cour suprême. 16 fan ci weeru sulet ba tey mu delluwaat fa yu mu fa kalaame ji woon moo ki awakam. Loolee la Cour suprême war a lijjanti. La am ca IPRES, bu ñu ko lijjantiwul, Source A nee nañu du baax. Yéenekaay bi dem na ba di ñu wax ne fii ak weeru décembre, retraité yi bu ñu fayee ko seeni pension ci Yàlla la, bu ñu moytuwul xaalis bu ñu fayee pension yi dina leen tëtic. La am ci IPRES, yéenekaay bi nañu ku ko wax àdduna ngànk la ne dogal ba ñu jëloon 2014 ba ñuy soog a def Racine Sy PCA bu IPRES, ne léegi pension yi par weer la ñu koy fay, loolee moo dugal IPRES ci ay jafe-jafe yu rëy. Ñu ne déet na waay, ñu dëkkee ay dépenses de prestige yu dul jeex ci IPRES, di foowee xaalis IPRES ba. Ay médicaments amatul ci IPRES. La am léegi ci IPRES moo di ay recrutement politique, ay nit yu dul jeex la ñu fa recruter te lépp ci politique la lale. Li tëj wax ji nag, Source A nañu mooy Racine Sy mi ñu ne mooy PCA bu IPRES wala balatul ca kër ga, mandaam jeex na depuis 2017, ñu bàyyi ko fa. Nañu ko fa bàyyi. Ñu it ca dem ci L'Observateur xooli sabar gi ñu doon wax naan dañu ko organiser woon ca Touba. Ubbil yéenekaay bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax mbir yaag na mu demee yépp yépp. Journal bi nañu guddig 21 fan ci weeru juin jàpp 22 fan ci weeru juin ci la mbir yi xewe woon. Ma nga xewee ca kër Sëriñ Mouhamadan Mbàkke moom Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ga nekk ca quartier HLM. Soxna Maam Asta Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadan Mbàkke la ñu doon takk. Benn transitaire bu ñu naan Sëriñ Basiiru Moor Mbàkke moo ko doon takk. Bi kilifa yi daje maye ba noppi, ca la Mbàkke Mbàkke yu jigéen ñi daje ca kër ga. Ca ñoom ñu ràññee ca Maam Faati Mbàkke moom Sëriñ Sidi Abdul Ahad Mbàkke, moo fa woo ay bongomaan ñu nekk ca kër ga di sabaru. Benn waay bu ñu naan Saliou Ndiaye moo ko filmé, dugal ko ci internet bi, fa la coow la jollee.